Coowal Pape Cheikh Diallo moo ngi lëmbe réew mi. Nit ñi nag seen bopp yaa ngi bëgg a toj. Da ngay yeew, ñii ne la lii, suñ paree kenn ne la lee, kii ne la lii, kenn ne la lee. Ñii ne noo def leen ndànk, du moom, dañoo nuroo tur yee nuroo. Ñii ne ñoom dañ nañ ba gis ko, mais finalement la mooy dëgg. Kii dana la lii, kii ne la lee. La leen dem ñu déglu kii ne ñu lii, suñ paree ñu déglu kii ne ñu lee, suñ paree léegi ñu jox leen kàddu gi.
Mais le Djiby Dramé, bi ñu ko convoqué, danoo exploité téléphone am. Bi ñu exploité téléphone bi, si la ñu gis ab vie en couple boo xamante ni moom mii di Djiby Dramé am na ko ak banquier bi ñu duppee Doudou Lamine Gningue. Te fàttali leen ni Doudou Lamine Gningue mi moom moo ni woon moom ak Pape Cheikh Diallo dañuy génn. Moo tax nga dégg turu Doudou Lamine ci l'affaire Pape Cheikh Diallo, déggaat turam ci l'affaire Djiby Dramé. Donc Doudou Lamine, il sortait en même temps avec Pape Cheikh, avec Djiby Dramé.
Nee na nit ki ñu ci tudd, ñu naan ko Pape Cheikh Diallo, nekkul Pape Cheikh Diallo bi ñu jàpp ne.
Dégg ngeen.
Moo fi moom mooy ki ñu jàpp, du Pape Cheikh Diallo mii nekk TFM, nee na du moom.
Dégg ngeen. Nan déglu.
Nee na.
Dégg ngeen ko, kii moom lii la wax. Léegi kan dem ñu déglu ak keneen.
Bii di am. Donc li waral may def vidéo bi, c'est pour juste confirmer ni Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, ils sont en position de garde à vue fii ci brigade bi. Brigade bi nag moom laa jàkkaarlool, moom laa taxaw ci buntam, mënuma ko filmer, mais xamal leen ni ñëw nañu, vérifier nañu, xam nañu ni ils sont en position de garde à vue ci yëf yooyu.
Waaw, police de moom daa mel ni maa fekkele. Wolof Njaay da noonu naan police maa fekkele lay laaj de. Mais moom de nee na ma maa ngi ni jàkkaarloo commissariat bi. Waaye mais waay waay waay, leeral leen ñu xam fa la ñuy taxaw waay.
Yëf yooyu nag, yëf la yoo xam ne sénégalais bu nekk, doomi adama bu nekk war na ko combattre, parce que wax nañ leen ko à plusieurs reprises, jooy nañ ko, yàqu-yàqu yi nga xam ne mu ngi koy am ci askan wi, yàqu-yàqu.
Waaye léegi finalement léegi ñun léegi maanaam mais bi mi finalement yéen ñu jaxase quoi. Waaye léegi comme ñi ñee wax nañ lee, ñii wax nañ lii, yéen ñii seen yéen dem leen commentaire ngeen wax leen lan ngeen wax yéen, mu jeex.
Dina selon Seneweb. Léegi au total 12 présumés njort homosexuel, maanaam góor jigéen la ñu teg loxo. Pour li ñu leen di toppee nag, Abdou, moom laa la bëggoon wax, ndax sànq ba léegi ñi ngi wax Pape Cheikh, ñi ngi dégg Djiby Dramé ak yeneen, mais ba tey waxuñu li ñu leen di toppee. Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé et compagnie, maanaam les 12 présumés homosexuels yi ñu teg loxo te brigade.
Voilà, léegi dégg li ngeen loolu, kan dem ñu dégluwaat leneen.
Bal ba takkana si coowal Pape Cheikh Diallo si wàllum góor jigéen yi. Mame Matar Gueye def na benn post di xamal nguur gi bu ñu moytul ay pression yu bëree bëri dina segu seen ndodd pour lan def le tout pour ñu setal ñenn ñi, yenn célébrité yi mooy ñu xam. Si loolu nag am na réaction yu bëree bëri yu ci am si lu Mame Matar Gueye Jamra. Am na réaction yu bëree bëri yu ci am su Mame Matar Gueye Jamra wax, maanaam am ñi nga xamante ni jot na leen fiy jàpp si wàllum dorog, mais ñu teg ay pression ñu daal di bàyyi dossier bi, classé ko sans suite. Si wàllum faux billet tamit, mooy ñi nga xamante ni ay nit ñu siiw lañu ak si célébrité. Si loolu nag moom Mame Matar Gueye Jamra mu ngi artu gouvernement président Bassirou Diomaye Faye et premier ministre Ousmane Sonko yaakaar Afrique et ñu yoree dossier bi ci wàllum justice, neen nañ dem ci dossier bi, nañ dem ba mu jeex takk takk takk, bu ñu séddee ci benn pression te bu ñu nangu benn pression biir réew mi ak bitim réew mi mu leen teg seen ndodd pour ñu def le tout pour setal yenn nit ñi, pour setal yenn célébrité yi. Si Mame Matar Gueye kaddu yi mu wax de, am ñu bëree bëri nag d'accord nañ si kaddu Mame Matar Gueye Jamra yi mu wax. Bu ñu sukkandikoo si seen web, lii la Mame Matar Gueye Jamra xam la si wàllum Pape Cheikh Diallo si coowal góor jigéen yi. Soo moytul nag suba incha Allah si lundi bi dina leen defeere ñoom ñëpp. Yàlla na Yàlla dolli sutur. Allahu akbar. Man de lii de moom dama tiit, loxo dara tina gémmiñ partagé.
Réew mi jaxasoo na. Affaire Pape Cheikh Diallo bi tax na ba kenn mënul jàllale beneen information. Te li ma gën a métti ci Sénégal, au lieu que ñu nekk sur l'essentiel, toujours ci ay détails, ci ay futilités lañ nekk. Débat bi fi nga ko yóbbu du foofu de. Ñu ngi pervertir jeunesse bi, ñu ngi pervertir sénégalais, te gisoo kenn ku ci wax. Fu mu nekk nii, xale yi jigéen ñi amagul jëkkër yëpp tiit nañ, père de famille yëpp jaaxle nañ. Te ku ci bëggoon takk ñaareel moom, c'est le moment nga profité aussi. Bu fekkee ki nga bëgg takk dafa nekk di douter, nga ne ko moi au moins jigéen ñi rek laay topp. Non mais blague à part, ku tiitul moom, man tiit naa. Ndax nag Sénégal benn problème lañ am, te toujours ma wax ko, mooy problème mu ressources humaines lañ am. Nous avons une population jeune, ñu ngi pervertir jeunesse bi, ñu ngi pervertir ndaw ñi, waaye ba léegi gisuguma ay actions yu ñu teg. En tout cas même gouvernement bi sax gisuguma ñu teg ay actions pour protéger les jeunes, pour protéger les populations. Moo tax lenn rek mooy mën a changer ñun li ñuy dund actuellement, mooy ay sensibilisation, beaucoup de sensibilisation, mooy ay formation, éducation, yaraat ndaw ñi, xoolaat jikko yi, dugalaat ay valeur ci réew mi. Sénégal ñëpp xam nañ ne dëkku valeur la woon, waaye fu mu nekk nii ñu ngi nekk di perte suñuy repère, loolu du yoon. Moo tax damay insister ci formation, formation ndaw ñi, jeunes yi nañ leen occuper.
Am na benn programme Chaque jeune un métier, 3 mois kese ñu former la, soo paree ñu accompagner la ba nga insérer wu ci ay programme yu am solo, ay module yu am solo. Yàgg naa leen ko wax, bu ngeen bindee Chaque jeune un métier di ngeen ko gis. Mu nekk ay mbir yu am solo, ndax État du Sénégal dañoo am objectif former 700 000 jeunes, te léegi formation bi yamatul Dakar kese, ndax Saly Portudal dina am ay amphi de rentrée bu fay am le 14 février bi ñu jëm ci centre socioculturel bu Saly Portudal. Donc yëg nañ Mbour te dinañ dem partout au Sénégal. Dañu insister sur loolu, ñu fexe ñu sensibiliser ndaw ñi, ñu fexe ñu dugal ci xelu ndaw ñi ñuy wut xam-xam, di gëstu, di jàng, ñu occuper leen, ñu bañ a nekk ci yenn yi, ndax ñu ngi pervertir population yi, ñu ngi pervertir société yi. Te il est temps nag ñu wut ay solution pour saafara li ni mel. Man fii laa nekk, yenn débat de personnalité man nekkuma ci, ça m'importe peu. Ba pare tamit yenn feebar yi mu ngi propagé wu te personne n'est à l'abri. Donc ñu ngi pervertir population bi te nañ ci bàyyi xel. Formation Chaque jeune un métier yi nag, ku ci bëgg a inscrire, numéro yi ngay contact, numéro yi di affiché nii. Bu ngeen jàppee nag ñu ngi def liggéey bu am solo, bu leen hésité di bind merci Omar Africa ci commentaire yi. Moo tax nag man maa ngi xaar seen avis ci commentaire yi, ngeen partage wala ngeen republier ñu maa ngi toile. Jërë ngeen jëf.
Pape Cheikh Diallo, kenn jàppewu ko ay affaire de góor jigéen. Non, kenn jàppewu ko ndax dafa nekk góor jigéen et tout ça. Dañ ko jàpp parce que dafa am benn réseau bu ñu démantelé biir Sénégal. Réseau bi, ça consiste à dañoo am benn feebar. Feebar bëgguma ko tudd ci vidéo bi ñuy tëb et tout ça. Si loolu lañ leen jàppee. Feebar boobu, ñoom dañoo constituer benn réseau, am benn Français bu nekk seen ginnaaw boo xamante ne ni moom moo leen di coordonné, moom moo leen di financé. Dañoo am pour but ñu jël feebar boobu noonu propager ko ci biir dëkk bi. Léegi nag bi ñu jàppee ñooñu, ñu démanteler réseau boobu, si la ñu gis ne Pape Cheikh si la bokk. Si la ñu gis aussi ne affaire de homosexualité aussi da si nekk, da si am. Mais à la base, ñu bëri dañuy concentré wu juste si non, Pape Cheikh góor jigéen la, non, dañ ko jàpp ndax góor jigéen la, non, nañ ko bàyyi et tout. Jàppuñu ko ndax góor jigéen la. Dafa am feebar bu nekk ci seen biir, ñoom ñu décider ne nañ koy partager ci biir dëkk bi. Ak aussi mineur yu ñu gis ci biir dossier bi, nga xamante ne nam genre détournement de mineur lay nekk, yoo xamante ne ni dafa nekk ci biir dossier bi. Dem leen ngeen liiraat communiqué police bi bu baax a baax a baax, dina leen expliquer lu bëri. Homosexualité, premier ministre moo génn mu ne toléré nañ ko Sénégal. Jàpp nañ fi ay nit ñu bëri ci domaine boobu, ñu bàyyiwaat leen. Donc li tax ñoom ñu insister, ñu téye leen foofu depuis tout ce temps, dafa am leneen lu laxasu ci biir. Mais ñu bëri dama gis ne dañuy concentré wu uniquement ci homosexualité bi, di bàyyi essentiel bi. Loolu moom mooy essentiel bi.
Xam nga sama gars yi, lii dafa am lu muy wundu déjà, parce que boo seetloo lii dalay won ni suñu force de l'ordre yi, barke borom Touba, moo xam police, moo xam gendarmerie, yàgg nañoo bëgg a def seen liggéey. Amaana yàgg nañoo xam lu bari loo xamante ni mënuñu woon cee dem en action, parce que lii dafa am lu muy wundu. Dafay wund ni système bi mu ngi daanu, système bi mu ngi nërmeelu, parce que yow dalay leer ni boo amee seetlu nga xool depuis bi état bi toogee ba léegi, depuis 2024 ba tey, suñu joom Yàlla si, chaque jour nga dégg groupe mafia bu daanu, moo xam ci trafic de drogue, moo xam ci trafic de papier, moo xam ci trafic d'acte de naissance, moo xam ci clandestin, moo xam ci leneen ak leneen ak leneen loo xalaat, moo xam ci wàllum ngóor jigéen, moo xam ci viol de mineur ak lépp loo xalaat rek. Sama gars yi ñu ngi ci def benn liggéey bu extraordinaire ci fépp nag. Xam nga bu njëkk da nga daan dégg ñu naan la ay Mbuur ak ay Thiès ak ay nangam, mais léegi c'est on te parle partout au Sénégal, partout au Sénégal. Tey ñu la jàpp nañ fii, suba ñu la jàpp nañ fee. Donc ça montre que ni sama gars yi, réew mi dina changer, te ñun Sénégalais yi ñoo ko mën a changer. Ñun patriotes yi nga xamante ni ñoo gëm réew mi ñoo mën a soppi réew mi. Jàppale ci nag suñu force de l'ordre yi, moo xam gendarmerie, moo xam police, moo xam douane, moo xam képp ku mënti doon rek. Ñun citoyen sénégalais yi nga xam ne ay pur sang citoyen lañ, parce que mën nga nekk Sénégal te doo citoyen, parce que nekk Sénégal te bëggoo sa réew, yéene woo sa réew dara saa waaye lu dul ngay siiñu yaxu askan wi, di naan deretu askan wi, kon yow doo citoyen, doo sénégalais. Man dama lay woowee dajaal laa lay woowee, yow nooxóor nga, yow cannibale nga. Waaw, Sénégal kon ñun ñëpp nañu doxal affaire bi jëm ca kanam. Waaw, que le combat continue et le combat continue jusqu'à la mort. Ok.
Jaaf sama gars yi, gis nga affaire Pape Cheikh Diallo bi, benn remarque laa ci def quoi, mooy je vois combien les Sénégalais aiment Pape Cheikh Diallo. Même ci commentaire yi boo duggee doo gis kenn ku koy yéene lii quoi.
Am na ñoo xam ne mënuñu gëm ne maanaam tey jii Pape Cheikh Diallo la, tu vois. Am na ñoo xam ne créé nañ sax ne benn Pape Cheikh Diallo la Isient fil. Man avant may def vidéo bi sax dama ne non, bu gaaw xaaral ma xaar ba xool lu leer quoi. Ma gis gars yi naan non, beneen Pape Cheikh Diallo la, dafa am ay kii. Mais bu ma xoolee Kéwoulo, Babacar Touré, man non, affaire bi c'est avéré quoi, you know what I'm saying? Mais Sénégalais yi dañoo bëgg Pape Cheikh Diallo tellement gisuma kenn ku ko yéene lii quoi. Moo tax nag li ma si analysé, jàngat ma si def mooy àdduna boo ci nekkee parfois da ngay kulaan naan man su ma def damay sóot samay noonu, moo tax du ma def lii. Mais tamit booy def dara del sóot nit ñi la bëgg quoi. Parfois tamit nit dara dara nit dal nit am lu dal nit, mais ay soppeem dañuy sonn quoi. Dafa ne soppee Pape Cheikh Diallo ils sont en train de souffrir quoi. Oh, Pape Cheikh Diallo, vraiment c'est triste quoi.
Gars yi, cas bi critique na de, te audio génn na. Waaye balaa booba dafa am rek ay question yu ma leen fi bëgg a tegal, ngeen tontu ma ci commentaire yi. Waaye su audio bi di daw tamit, dinaa am image bu ma leen tegal fii, koo xam ni am na fi jamono ngeen gisoon ko ci défilé góor jigéen yi. Ngeen xool ko bu baax, xàmmee ko, ngeen déglu audio bi bu baax. Waaye li ma jaaxal ci Sénégalais yi mooy ñaar ñi ñëpp ay célébrité lañu. Lan moo tax ñu ci bëri bëgg a jël kii défendre ko? Du ma ni am na wala amut de, tuumaluma kenn, weddiwuma kenn tamit. Gendarmerie mooy def liggéeyam. Pourtant kii ni mu nekkee célébrité, kii noonu la nekkee célébrité. Te kii nii, je pense que Sénégalais yëpp yàgg nañ ko dégg ci tuuma yu ni mel depuis 2015 ca Saint-Louis, si vous vous rappelez. Dëgg la wala du dëgg nag, fekkewu ma, waaye damay wax rek fàttali Sénégalais yi ñu xam li tax ñu bëgg a taxaw mel ni kuy défendre kii, bëgg a fàtte kii. Pourtant kii célébrité la. Lu tax kii amul kenn ku taxaw pour weddil ko, war a ko taxaw jiima indi jax-jaxal ci xelu Sénégalais yi? Kon gars yi, ñu déglu audio bi, à vous de juger nag, sama yoon nekku ci.
Boo Colobane taati neeni waa ji tur bi lay fàtte waay ci mi fecc fecc dofee rek mook Saal Mbaay seen taati neen yuñ juutoo wanga miñ ci téléphone sa waay.
Zal Mbaye mooy ki ñu jàppoon ci mariage.
Mooy ki nekk ci wetu njaay ko diw bi rek. Moom la.
Léegi turu animateur bi nga tudd
Ousseynou Keita mooy kan? Ousseynou Keita mooy kan?
Ah, Ouzin de daan nañ ko fi jiiñ ay affaire góor jigéen, waaye leeruñu nag wax dëgg Yàlla, parce que ñun Sénégalais dañuy xëy rek di jiiñaate.
Waaye dama la ne téléphone am laa ko bu mu defee taati neen laa wax de, di def yëfi taat. Dama ne la vidéo yi laa wax, vidéo yi mi ngi fi. Dégg ma waxuma la naan ji xale bu kuñ ji ñu taatu góor léegi nooy defee taati neen di ko envoyé sama doomi góor. Kan Pape Cheikh Diallo?
Déedéet, Pape Cheikh jàpp nañ ko ba pare, kooku ay na boor. Animateur bii nii te mu léegi animeetul, day chroniquer, dugg ci politique, tudd nga turam léegi, kooku li ci yoonam nag yow tamit.
Ahmed Ndoye. Ahmed Ndoye laa la wax, Ahmed Ndoye.
Waaw.
Dama ne la ki jàpp tam tam dëkk jam ñaajo.
Kan lañ jàpp te mu dëkk jam ñaajo?
Waaw, léegi vérifier nga xool liste bi tur yi ñu joxe, kan ak kan, kan ak kan la ak kan moo ci dëkk jam ñaajo.
Ah, tey ñi ñu jàppoon Ñi ñu mooy 12 personnes xaw ma sept personnes yooyu ñu waxoon ne ñoom lañ njëkk a jàpp.
Kan mooy Abba? Waaw, kan mooy Abba? Abba mooy kan?
Dafa am ku ci tudd Abba, dëkk Rufisque.
A Diallo, A Diallo, A Diallo.
Ah.
Laay ñuy déglu, A Diallo mooy kan?
Ay yow, man sama colonne verte.
Ahmed Ndoye, seetloo ay fan ci ginnaaw bi ko waa Pastef sonalee, ñu jékki-jékki génn benn poste mu ànd ak ngor jigéen doon manifesto Gambie. Moom ay vidéo Gambie la génne.
Déedéet, loolu duma ko laal. Ahmed ku baax la, Ahmed ku baax la.
Ay yow, dama ne li ma yor, enquête bi lay déglu man. Li ma yor ak li sama waa ji yor tam nekk ci liggéey bi ak li sama waa ji yor ci borom dara ko defar ko téléphone. Ahmed ay vidéo am, Ahmed da daan défendre ngóor jigéen ñi, da daan dem ba Gambie. Am kañ la bàyyi dem Gambie ba dugg ci politique ne day chronique.
Salaam suma gars yi. Bon, en fait maa ngi dégg depuis démb ba tey yeneen naafeq yi laay wax sax, yeneen naafeq yi génn naan waaw, dañoo jaawale Pape Cheikh, Pape Cheikh bi du Pape Cheikh boobu, dañoo jaawale Pape Cheikh Diallo, du moom, dafa nduroog moom dafa. Gis nga sëñ bi, bàyyi leen seen xel yi ngeen di fowee. Yaa ngi dégg, maa ngi dégg ñenn ñi naan ñoo yéene wuñ ko lii, yéene wuñ ko laa. Gis nga fii kenn yéenewul fi kenn sa morom boog lu bon, à part blague, kenn yéenewu fi sa morom lu bon. Mais Sénégal moo bëri ay naafeq. Gis ngeen, dafa am yoo xamante ni du nattu, bu leen ko woowee nattu. Yàlla dafa bind góor, bind jigéen.
Ni góor ñi ànd leen ak jigéen ñi. Bu góor demee bay ànd ak moroomu góoram, sëñ bi, lu la ci mën a dal, kooku du nattu, kooku choix la. Yéen a ngi dégg? Bàyyi leen seen naafeq gi. Wax ji mënoo leen a génne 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 ba du Pape Cheikh Diallo mi nekk télévision Résidence Dajjal. Yéen a ngi dégg bu baax li ma leen wax. Kii mooy Pape Cheikh Diallo mi daan def quartier général, nekk fële ca télévision Résidence Dajjal. Nee naa leen télé boobu, leneen lu dul lii sax ma nga fa. Barke borom Touba, leneen lu dul lii ma nga ca télé boobu. Télé boobu ay satanique lañ, esprit satanique moo fay daw, naafeq lañ, seytaane lañ, tas réew mi, lépp loo xalaat ci xeetu mbon mbon ma nga ca télé boobu. Kooku man maa ko wax, man FBI maa wax loolu. Kon nag bàyyi leen seen yëfu naafeq yi ngeen wax naan non, du Pape Cheikh Diallo, dañ koo jaawaleeg. Ma dégg ñenn ñi génn naan waaw, bu yeboo mu bañ a jaamuti Yàlla parce que neewoon nañu bu 10 nit waxee ci. Waaye xooleen, bàyyi leen seen duul yi ngeen di wax. Kii moom la. Man démb am na ku ma woo, nee na ma gis na woykat bu jigéen bu siiw boobu noonu. Yéen a ma gën a xam woykat bu jigéen bu siiw boobu noonu di woy yenn woy yooyu, yaa ma gën a xam. Gis na ko ci commissariat bu Kër Massar mu dugg. Yéen a ngi dégg bu baax mi wax, dugg na génn. Kooku lu mu fay def? Kooku ñëpp xam nañ ko, Pape Cheikh Diallo. Bàyyi leen seen waxu naafeq yi, ay seytaane ngeen trop. Fii mënoo leen fi setal der boo xamante ni loo xamante ni nit ki moo ko opté parce que sawaay moo bëggoon loolu. Waaw, Yàlla dafa sàkk. Waaye xoolal, gis nga, bu leen ñu tax a fonton yaa xaraj ba yëg naafeq yi ngeen doon.
Audio yi ñi ngay génn, téléphone yaa ngay wax, révélation yi, mbir ya mu ngay gën a taqarnaase, situation bi mi ngi gën a critique, ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo amee woon jàngoro bi bàyyeekoo nañ ci six personnes jëm ci huit personnes si 12 personnes yi nga xamante ne brigade de la compagnie bu Kër Massar tegoon nañ leen loxo. En tout cas te Seneweb di ñu ko xamal si dossier wu ki nga xamante ne moom mooy Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé. Ñi ngi ñuy xamal que Pape Cheikh Diallo avoué na, maanaam nangu na li nga xamante ne moom lañ koy toppee. Te ci biir loolu mi ngi xamal ne moom mbir mi daf koy def de manière indépendante de sa volonté. Nee na daal mbir mi habitude la, moom mbir mi bu koy def du ko tey, te habitude la si moom daanaka, te mënu ko bàyyi daanaka. Loolu la xamal enquêteurs yi. Xamal na enquêteurs yi ba léegi biñ ko laajtee ndax mën na identifier ñi nga xamante ne jot naa sikk ak ñoom ñi nga xamante ne moom mooy mbir mi, moom daal si côté boobu dafa bañ ba léegi, nanguwul cité ñi nga xamante ne moom mooy ay tur. Keneen ki nga xamante ne tamit muy le chanteur Djiby Dramé, biñ ko si laajtee, moom wax na ne reconnaître na couple bi dox si diggante Pape Cheikh Diallo ak ki nga xamante ne moom mooy la banquier di Doudou Dieng. Donc lii nekk en tout cas lu doy waar par rapport ak dossier bi. Ki ñu ko xamal di Seneweb encore une fois, nga xamante ne ñoom ñooy les premiers à nous donner des informations. Tey nag exploitation téléphone bi ak enquête yi di gën a wéy di xóot. Ndëgg ni suba nag si lundi bi 9 février nañ leen présenté ki nga xamante ne moom mooy procureur Pikine bi. Lii moo nekk li nga xamante ne bees na si dossier bi. Encore une fois, de 6 à 8 personnes actuellement ñu ngi amee jàngoro bi nga xamante ne moom laay bañ a tudd, bu doon lu doy waar. Encore une fois di leen laaj seen xalaat ak seen gis-gis, ñu waxtaanee ko ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf.
Salaam sama gars yi, siyaar naa leen, bëgg naa leen, jox naa seen wàcc. Waaye Assane bu Sonko bi na bu ngeen gisee démb léegi mbirum góor jigéen ñi yooyu ñuy jàpp, waxaguma ci woon, ay renseignement laa doon wut quoi. Ba pare yéen ma gën a xam. Mais ci la may njëkk a tàmbalee mooy dama bëgg ngeen xam ne nguur gi fi nekk muy Sonko ak Jomaay, képp kuy dund affaire góor jigéen dinañ la jàpp ci coow di jib, parce que Yàlla daa def nag ñoom ñaar ñu nekk ñoo xamante ne dañoo jàng xam diine, te góor jigéen benn diine nangu ko, muy diine chrétien, diine bu mu munti doon nanguwul góor jigéen. En plus li yàgg na fay am, mais nguur yi fi daan nekk ñoo jubul woon, parce que seen yenn ministres yi leen daan tudd ci affaire yi. Moo tax bu ñu leen musaan jàpp classe gi, gars yi dañuy waxati ci suuf mu jeex, ñu reyee ko mu dee. Mais képp ku nekk góor jigéen ci nguur mooy ay criminalisé, jaru ko. Nii ñu leen def moo gën 100 000 yoon, parce que boo ko criminalisé wu, nit dina bañ nit jiiñ ko góor jigéen, ñu problème am, ñu naan kii moom laan du moom. Yii boo gën ku ko doon ñu wane ko jàpp la. Parce que bu ngeen xoolee 2000 Mañang Kase biñ ko fi jàppee, lan lañ wax ponkale ñu ne am na ministre yu nekk ci biir gouvernement Abdou Diouf ay góor jigéen lañ 2000. Léegi ñoo lan lañ def? Rawale ko yóbbu ko États-Unis, te pourtant dañ kaa jàppoon de. Ñu ne bu waxee àdduna day tukki quoi. Nguur gi nag ngaa wax ak ñàkk a wax, parce que ñi ci nekk te jiite ko te nga xam leen, nawloo leen, duñ ay góor, xalaatuñ kafeewuñ yooyu sax ba koy kaxam. Léegi nag képp ku nekk góor jigéen dinañ la jàpp, mu lay neex di la metti. Yéen a ngi noonu songo waa daaf, songoon ngeen fi jamono yee passé impôt.
Ndax lan? Impôt yi gars yi di fay léegi waa DAF, parce que yéen a ngi jaay ay quarante jàmbur, di jaay ay kayitu jàmbur. Léegi système boobu ngeen doon dund, nguur gi xañ leen ko, moo tax ngeen di wut ay matuwaay, jàpp leen fi ngeen jàpp DAF rek la leen kayit yi ba lépp normal la. Sénégal yëpp démarche ñu ngi leen di xaar, patienté nañu comme ni ngeen pas ñu patienté ci affaire impôt yi ba mu jàll, parce que ñi leen di attaqué yëpp mooy système bi ñoo leen di attaqué. Mais tant que yéen a ngi jàpp fi ngeen jàpp nii, ah, jàpp seen doomi sénégalais, jàppale leen, dara du xew. Wasalaam.
Affaire góor jigéen yi, ay Pape Cheikh Diallo ak ay Djiby Dramé, 12 personnes, banquier bu ñu jàpp, loolu lépp lu ci gën a garaaw, xam nga lan la? Mooy gis nga ci 12 personnes yu ñu jàpp, daf ci amoon ñoo xam ne dañoo amoon VIH sida, te ñoom dañ doon def transmission volontaire. Est-ce que xam ngeen la mooy transmission volontaire? D'après les journaux yi wax, mooy que ne ñoom dañ doon bëgg di def di séq ak ay nit juste pour transmettre leen sida bi quoi. Maanaam ñoom dañoo ñëw, seen objectif moo nekkoon yàq, maanaam dem ci yeneen nit yoo xamante ne amuñu woon sida, ñu transmettre leen ko. Loolu moo nekkoon ñoom seen but. Man nag, Pape Cheikh Diallo moo def wala deful, Djiby Dramé moo def wala deful, loolu lépp man sama yoon nekku ci. Man daal li ma xam lenn la, mooy gis nga fu ñu toll nii, jamono yi ñu toll nii, lu waay yor sa 10 dërëm, sa 500, sa 5000 francs, bul ko xeeb, fier ci te santee ko Yàlla. Parce que jamono ji pour am xaalis, il faut nga dugg ci ay lobby, dugg ci ay association de malfaiteurs, maanaam def lu njubati pour am xaalis. Rarement ci dëkk bi, rarement ñoom mooy ñi nga xam ne dañuy am xaalis bu lew, di ko liggéey normal, am ci xaalis bu lew. Rarement la Sénégal. Pour fii réew mi, pour am xaalis bu takku takku, il faut nga dugg ci genre affaire yi nii. Heureusement nag ba Yàlla moom, ala kulli xaal, ala kulli xaal, kuy làqatu dina la weer. Bàyyil, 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 bàyyi woo, dina la weer. Pape Cheikh Diallo nag moo def wala deful, loolu lépp man sama yoon nekku ci. Moo def wala deful, loolu sama yoon nekku ci. Lu journaux yi daal lu ñu wax leer na. Ku bëgg gëm, gëmal. Ku bëggul gëm aussi, ñu xaar ba ci kanam rek, yàgg-yàgg di nga gëm. Waaw, manum réew mi moom xamatuma ci dara. Façon moom ñuy ñàkk dañuy continuer.
Asalaamaaleykum sama gars yi, dafa mel ni information yi daa commencé gën a leer ci bopp ñenn ñi, parce que gis naa ni ña doon weddi weddeetuñu ca, te ña doon wax ba tey ñu ngi wax. Gis nga pression ak lii naka sunu Adji Sarr fi la jaar ak Ousmane Sonko, yaa ngi dégg, Fallou fi la jaar ak leneen ak leneen. Réewum Sénégal moom, maanaam toog di saaga nit ñi di wax loolu, loolu commentaire nit ki la. Mais nit ki nag, li am solo mooy na nga yem fi article bi yem. Dañu ne ni la Seneweb bind na, xam la ni am na benn banquier bu ñu jàpp. Banquier bi ñu jàpp moom moo cité turu ki nga xamante ni mooy Pape Cheikh Diallo. Déjà ci yéen bi ñu nee Pape Cheikh Diallo, ngeen ne def leen ndànk, am na Pape Cheikh Diallo boo xam ne animateur la, mais dañ la ni animateur télévision. Kan moo mës a xam benn télévision bu fiy am ab animateur boo xam ne tudd na Pape Cheikh Diallo bu siiw bu nit ñi xam? Te ñu ne la ku siiw, benn Pape Cheikh Diallo moo siiw ci Sénégal di animateur nekk ci télévision, mooy Pape Cheikh Diallo mu TFM di def quartier général. Du luñ ko nit yéene, mais information bu xësee ba daanu si nit ñi, nit ñi dañ ciy joxe seen xalaat. Kenn yéenewu ko Pape Cheikh ndax nit la ku baax, loolu lañ xam ci kaw, parce que nit dafa lëndëm. Waaye bu fekkee lii c'est avéré, lu am la, noonu salte la, lu ñaaw la. Te liñ ciy xeex nag du question de Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, mooy nan lañ mën a sàggane suñum réew. Kon tubaab bi yàgg na suñum réew di jël suñuy doomu réew di leen jëfandikoo ngir feebar bi di law seen yaram, ñuy séente seen bi. Te ñoom ñu doon sëy, ku ne xam ngeen ne am ngeen feebar bi. Léegi booy, lan moo tax ñu war a mën a yegg ci nit xam ne dafa amee feebar, mu jox la ko di la vidéo ngir nga tas feebar bi? Lan la? Ban koom-koomu àdduna moo ko jar? Ay millions jaru ko, ay milliards jaru ko. Lan moo fi jar yàq sa dund gi? Ana góor? Parce que dafa am loo xam ne chaque jour ñu naqarlu ko, ngeen bañ, du ngeen ñu faale. Ba ci théâtre yi dañ siy wax, buñ si waxee yéen ñëppay jóg dal si ñu kaw, ndax seen bopp yi ñoo toj, ñoo dem ba nooy nepp ni basante. Yéen seen di ngeen a jéemul dara. Yéen Sénégalais yi dañoo war a góorgóorlu jóg ci yenn yi. Théâtre boo xam ne bañ ko dalee ba tey, bii fi mujj nii di am nii, nu mu tuddati, xaw ma xaalisoo bàjju. Maanaam ki nga xamante ni moo ñàkkoon mooy mujjee am, ki amoon mujjee torox. Ndax lan? Ki amoon nee nañ mooy sonal ñi ñàkk ñi, te loolu amul ci Alxuraan. Am na nit ñu dund ci ñàkk ba dee, dund coono. Am na nit ñoo xam ne ba juddoo ba tey mosuñoo sonn. Am na ñoo xam ne yaay ay jëf yu bon lañ fi nekkee te ci tedd nga. Même Firawna biñ koy labal taxul mu ñàkk teraanga, te dafa dund ci tedd nga. Loolu lañ war a ba pare bàyyi sol yu sexy yi, ay góor di rocc tuñam couleur rose bu nekk am, góor di sol lu xat, góor buy dox mi doo xàmmee góoree ñëw wala jigéen, di bënn, di takki jaaro ci nopp, di lamsal, di biiru, di kottante. Góor yi ñoo xaw a nooy ba pare nangu ñoo liggéey, foog ñu dem defi jaar formation.
Éduqué waat suñu doom yi te ñu bàyyi suñu artistes yi ak suñu journalistes yi ñuy topp, nga xamante ni si caaxaan ak i tappale képp lañ ne. Ah, bu ñu demee ba ab waykat mën a taxaw jël zipp bi jigéen daan sol di ko sol, nga mën koo accepter cim réew, colu jigéen ñi, góor bëgg koo orienté, bëgg a solloo góor ñi, bu yàggee fan lañ jëm? Lii ngeen ne duñ ko wax, waaye nekk leen nit. Amuñu kenn ci moom een, waaye nag kuñ fi ni góor jigéen nga, ñun dañ lay condamné fermement te dañuy ñaan Yàlla ñu diisal daan yi, parce que raya dagan buñ mënta rey nag na daan yi diis. Loolu mooy dëgg, dañ waxante dëgg.
Ginnaaw yow ak ziar, mbir mi ñu dégg ñu di ko tudd, di ci tudd Pape Cheikh Diallo, animateur ba nekkoon TFM wala ba nekk TFM, muy mbirum góor jigéen. Yàlla nu ci Yàlla musal ci bonam ak yeesam, waaye nañ leen ci tey bu baax a baax a baax, ndax mbir la mu dégg suñu nopp comme niñ ko déggee ci réew mi, muy coow lu tasaaroo lool. Ñu wax ne mi ngi ci loxol yoon, yoon teg na ko loxo mook diw, ñu ngi seet seeni mbir di ko lëñ ba di ko xool. Ni ñu seetli ko ñaar ñii gëm nañ ko bay indi ay firnde. Dégg naa ko naan xamoon naa ko ndax nangam nangam, ay waay. Gis naa ko koy weddi bay daggi saaga, ay waay. Kon nii rek la yëf yi demee. Man am njàngat laay def, ñii dañ koy gëm, ñii di ko weddi. Lu ci mën a xew rek yoon dana ko àtte. Waaye maa ngi ñaan état bu Sénégal bi, surtout Assemblée nationale bi, ñu jóg ci loi boobu, loi bi jëm ci wàllum góor ak jigéen. Nañ ubbi loi bi, xool ko, càmbar ko, jël ci ay dogal comme ni ko ñu ëpp ci askan wi doon sàkkoom. Waaye mbokk yi, góor de bu matee yor soxna, yor soxna baax na ci moom lool. Yor appartement bu luxe, yor oto bu la neex, yor sa passeport, man di tukki ka ñëw fu la neex, te mata yor soxna te yoroo ko, wala koo yor ñaari fan yu ne nga bàyyi kuuti keneen, loolu baaxut, wóorut te du gàlla. Jigéen it bu matee sëkk lam mat dëgg dëgg dëgg, nekk ci suufu ron góor gu responsable mu yor ko képpe gàllaajam. Waaw, jigéen gu mënta toog ci sëy, dëgg la natt la de, waaye gënut, natt la ci ñenn waaye gënut te du gàllaaj. Góor gu nanguta yor soxna tamit wóorut. Waaw, te réew mi affaire luxe dañ ko song ba mu jaral ñu bari, ñu bari jaral na leen lu ne, muy aw góor muy aw jigéen. Góor gu amul borom kër, lànk dëkk kër yi way juram, luy appartement wala studio, dëkk ci moom dong te xamul luñ ko xëy mu leer mbaa ngontu mu leer, bu ci ak jubbi nekkee du xocc. Góor moom it menn moom képp doyutu appartement dara ba ci dëkk menn moom dong. Xanaa du benn nit, xanaa du tëdd ci benn lal, ci benn espace la cay tëdd. Ah, nañ leen moytu waay, nañ leen moytu. Fondé famille, dëkk ak sa waa kër, dëkk ak say soxna mu leer naññ, loolu de lu baax la. Boo leen beret baax na, waaye góor daal bu matee na wuti soxna. Waaw, góor ñi fi bari bañ jigéen bariwut, jigéen ñi fi bañ góor bariwut. Na leen moytu ndiku bu baax a baax a baax a baax. Te lépp lu ñu dégg nag mu ñëw te leer a gutit ñu tey ci, nañ leen ci tey. Dégg naa benn waay bu naan ah Pape Cheikh Diallo kay émission yi mu daan def quartier général lay wax de, gars yi mu daan invité, kon mooy loolu. Ñooñu lu ci seen yoon ak mooy loolu gi mooy lan? Yàlla rek xam nañ leen góorgóorlu te jub te ñaan Yàlla def jàmm ci réew mii ten góorgóorlu. Yéen yi wóorul de, waaw leen góor.